Waxoon neen fi mbiri Suuna Mané mi nga xam ne moo nekk Sweden, yoreel Xadi Malick Lo xaalis bu bari boobule. Ñu waxtaanoon ci démb. Xam nga ay nit moom suñ demee ba dem ci internet bi rek mooy pexe amut, choice amut. Waaye bi ñu waxtaanee as Gambian sisters, Suuna Mané ñaan na ne neen ko may ba weer bi dee mu fay. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay victime sam yi, ngeen ñëw ci man waxtaan ak man, kenn ku ci nekk ak lim la def. Damay jël loolu tegagum ko nele, ndax dëgg la bor fay. Waaye balaa ñoo ñëw teg audio yi, recording si, receipt si, àdduna yépp di ko xamal, suturaam di gën a xaaweeku. That's never our intention, ndax gëm nañ ne nit la te am na ax. Waaye dama am message pour Ousmane Denis Ndiaye di jëkkëri Suuna. Ousmane, gis nga li sa jabar di def nii lu bari, te ñi ko doon yónnee xaalis ñu bari muy use sa tur. Dafa mel ni yéen gàngeen en tant que jëkkër ak jabar, muy tappale ngeen di dundee. Ndax sëriñ yi ma jotanteel, yéen ñaar yéen a leen dee kool, yéenay dem. Receipts yi ma jot, sa tur mu ngi ci. Islam nag li mu wax mooy suñ la mayee jabar, yokkal diineem, yokkal ragal Yàllam, protect ko. Waaye di sëy ak nit muy tappale ay at yu yàgg, di triya ay nit, yow sa tur di ci bokk, mënuloo wax ne yëguloo ko. Lii nag mbir la moo xam ne dañ ko bëgg a régler amicably, nga xam ne ñim yoreel xaalisam daf leen di jox ci jàmm, parce que topp neen ko ba xewam bu rëy bi nga xam ne moo indi fitna bi. Li ci am yépp ci gàcce, ci kersa dafa bari. Waaye li ma advice Gambien si mooy ak Sénégalais yi, bugg a gis sa moroom xew nga def ko nawle te Yàlla defut mu doon sa nawle, danga sonnal sa bopp. Loolu moo waral, loolu moo dugal Suuna ci tuuxi doona gi mu nekkee. Gis nga, Yàlla daf dee bind te du emale. Yàlla dafa bind te du emale. Te gis ngeen kaa bi, su fekkee Suuna fayut, yéen a ngeen fàttale ko Amso ak Nabou GP seen xeex ba ca Sweden. Xeex boobu, suñ toppee lii, xaalis bi bu génnul, xeex boobu dina ñëw. Ndax yenn ñaari nit tooguñ rekk xeex, am na lu ko waral. Waaye li dugal Suuna ci xew bi du dara lu mooy toppandoor koo xam ne Yàlla emalewut ko ak moom. Jëlee ay musiciens Sénégal, indi leen ba Gàmbi, teraloo leen, jël seen xaalis, abbu oori jàmbur, tay la ko ba pare xewal sa doom, invite ay nit ñu ñëw ci xew, nga def leen yu ñaaw, invite woykat mu ñëw di woy sa nawle, nga di ko dëgg pour bu mu woy. Yépp am na. Waaye as at now, objectif bi du teg Suuna fii wax ya muy def, suñ yoon nekkut ci loolu. Objectif bi mooy na fay xaalisi jàmbur. AJ, maa ngi la bugg a éegal, waaye da nga def sa account bi private. Do soo ma baalalee. Heaven, borom compte bi boo ko gisee dama ko soxla. AJ bi def kër, indil ma ko fii. Mu ne that's not the truth. Nga ñëw fii, yow li ma bañoon wax yëpp di nga tax ma wax ko. Moom laa pin comment am nii. AJ, Su fekkee ne da nga bëgg a ñëw wax lan mooy dëgg, I am ready to listen what is the truth. Yow génneel sa account bi private, nga ñëw def request, ma jël la, nga ñëw nga wax lan mooy dëgg. If yow xam nga ne dëgg nga nekk di wax, ñëwal. Non, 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 doota beeg yaay jeeg suma yoon nekkut ci. In defal nga ñëw fii. Soo paree ma play audio. Danga dem sa settings yi nga génnee private. Non, bu leen ko wax bàyyi, stop lying, may leen ma loolu. Yéen xam ngeen ma, xam ngeen ma bu baax. Man su ma waree wax, su ma amee 120 laay wax, bàyyi leen ko mu ñëw. Man kay su ma fenee ci public, bañu ma ko ma ne dangaa fen. Dangaa dem settings, nga génnee private account, nga def ko normal account, nga ñëw toog fii, nga ne ma sa wax bi lii fen la, lii fen la, lii fen la. Maa ngi laa xaar. If li nga comment dëgg la, su ma duggee suma topic sa, soo ñëwee ma aj ko, ñëwal. Ay Heaven, soo ko gisee jëlal ma ko. AJ, génneel sa settings nga def request, ma jël la nga éeg. Su fekkee mënuloo def request, call ma suma number. Soo ma callee dinaa ko jël. Waaw, nga ñëw wax nit ñi lan mooy dëgg. Yow la ñëpp di xaar, àdduna yëpp yow la ñoo xaar. Léegi moom Suuna ci boppam, toppandoor ku Yàlla defut maasam, loolu moo ko dugal ci coow li. Waaye yéen xam ngeen ne xewal sa doom jarul abba oori jàmbur dem tayle ko. Xewal sa doom jarul fenal sa nawle jigéen na ko neen def business nga jël ko def ko ci xew bi. Li ma bëgg mooy xew su ñëwee def leen li ngeen mën. Gis ngeen fi Sénégal ku jabaram am doom mu war koo xewal, loolu tax mu dem rey nit, jigéen la rey bu biir pour am xaalis mën koo xewal, mu nga Rëbës. Kon dee leen xew li ngeen mën. Xew bu neex amul, xew bu naqari amul. Nit mën na am birthday mu toog rek wis boppam happy birthday, xolam sedd, mu jeex tàkk. Donc dama leen bëgg a wan ne lii dal Suuna tey, li ko dal nii àdduna bi yépp, man li ma jot ci ay victime am, li ma jot ci ay audio. Gis nga AJ mi, bis buy AJ, dimbale ma ngir Yàlla nga éeg. Xam nga dama doon dañoo bàyyi yépp ci suuf, waxtaan ak Suuna mu fay, ndax àdduna suturaa gën. Nit ku nekk ci ñun am na loo xam ne bëgguloo mu feeñ. Waaye nag sa ay moroomi jigéen duñ liggéey seen xaalis, nga ñëw tappale leen, fen leen, jël seen xaalis di bloqué, di sonnal nit ñi, ba pare ñëw taxaw di jaay nit ñi dëgër bopp. Loolu mënta nekk. AJ lay amut de, suma nomba mu ngi noonu, call ma léegi ma jël la def la loudspeaker, ñëpp dégg lan mooy dëgg su dee dama fen. Su loolu weesoo, bi ma jotee audio yi, jot photo yi, dama ci gis ñaari artiste Sénégal yoo xam ne ci xew bi leen nekkoon. Yéen a ngi dégg? Ak Assane Ousseynou bi jógee ko Amérique. Xaaral ma xooli suma, may leen ma ma ñëw. Assane Ousseynou, xaaral. Awaay, AJ ñëwal. Assane. Non, Ousmane Denis Ndiaye husband. Receipt bi ci Ousmane Denis Ndiaye la. Assane Kouyaté. Non, AJ moom la ñëpp di xaar. Assane Kouyaté. Maanaam li lay wan ne moom Suuna dafa sóoru lum mënul, dafa indi Assane Kouyaté, mooy seex yooyu nekk Amérique, jël leen indi Gambie. Mu fekk Pendo moom joué ji na ba nekk jaamani ci problème am, mu oo ko invite ko Gambie. Yéen a ngi dégg? Daba Sey, Daba Sey benn, Demoon woyi Amérique, Europe, jaar fa, mu invité ñépp ci xew bi parce que dafay toppandoor koo xam ne du moroomam. Indi géwélu malien yi. Xew bii ma leen wax Gambie, yéen ñëpp yëg ngeen ko. Yéen a ngi dégg? Mais nan la Suuna mujjee? Nan la mujjee def? Mu indi Daba Sey ba Gambie, Daba wéyal ko. Xaalis bañ jox Daba Sey, Suuna leb ko ci moom, fay si géwéli Medina Sabax yi. La mu waxoon ak Daba Sey, te Dabaa ngi war a dem Europe de. Mu yóbbu ko ba airport, bàyyi ko foofu, fayit ko, joxut ko xaalis, ba pare lañ mayoon Daba mu jël ko. Daba dem, mu bloqué ko. Pendo moom xam ngeen fayda gee bari. Moom dafa am kóllëre bu rafet ak Gambien yi, moom Pendo. Moom da ngeen koy dégg ci waxam moom. Mu invite Pendo, Pendo dem. Ba Pendo yeggee toog, joxut ko fu mu fanaan, joxut ko fu mu toog, fu mu nekk. Mais xam nga moom fayda gee bari, moom yorut bopp bi seddut. Mu dem régler boppam. Xam nga ñaata la jox Pendo? 600 Gambian dalasis, 6000 francs. Artiste boo invité Europe, mu jóge ko Sénégal ñëw, mu jox ko 6000 francs, joxut ko hôtel, joxut ko fu mu fanaan. Bi Pendo taxawee di woy, di woy Mbengue Njaay, Suuna dem ba ci tànki Pendo bi, dëgg ko dëgg bu métti pour bu mu woy Suuna, bu mu woy Mbengue Njaay. Waaye sooy def lu baax ba pare, bi muy invité Pendo, daf ko ne: "Ñaata laa lay fay?" Pendo na ko: "Rus naa Gambien yi ni ma amee ak ñoom kóllëre, ñu invité ma, ma di leen fayee ko, man rus naa loolu." Mu dem def prestation yépp, Yàlla teral ko mu ñibbi. Lii yépp ci la dóoree xaalis yi ñu bari. Lan moo ko waral? Teg bët Mbengue Njaay te defut ko, waxut ko. Loolu rek moo ko waral. Moom Suuna Mané ànd ak jëkkëram Ousmane Denis Ndiaye, ñuy tappale nit ñi ay xaalis, parce que Ousmane munta set. Receipt si su ngeen ko gisee, turi Ousmane moo ci nekk te mooy jëkkëram. Ñoom daal seen mbir mooy dañuy ut seen sëriñ takk la ba nga dëgër. Buñ la laajee nga jox leen te doo ko tey. Soo paree ñu gasaat ba mu xóot sul la, doo laaj sa xaalis. Ñu baree bari ñu ngi leen ameel xaalis, mënuñoo fayee ko. Ñii rus nañoo wax, ñii ragal nañoo wax, ñii yegg si neen, ñii amuñ fuñ jëm. AJ ba teyam ñu ngi laa xaar de. Live bi yëpp yow la ñoo xaar pour nga ñëw. Man moom li ma gën a bañ mooy may wax nga ne ma du dëgg. Ndax man du ma wax lu ma xamut, du ma wax lu ma leerul, man lu ma amul preuve. Te tey jot naa Daba Sey, Daba Sey, jot naa Pendo, ñoom ñëpp wax ju rafet lañu wax. Wax ju yiw, téye seen bopp, ndax géwél lu baax rekk ko ko war. Li ma gën a neex ci Pendo ak Daba Guissé, den ma ne lim ñu def, ñun mënuñ koo wax. Li ñu xam daal mooy lu weesu weesu na, wax wax lu rafet. Mais du tere, the fact is always there. Kon dee leen jéem loo mënut. Yow Mbengue Njaay defut la dara, sa brother la sëyal. Nga teg ko bët, lu mu def nga ne dinga ko def, moom xew na ba pare. Fu mu nekk nii, yow yaa ngi nii amee ay bor, ñu laa teg ci internet bi, war a teg sa jëkkër, war a teg sa audio jëkkër, seen call recording yépp mu ngi suma biir laptop bi. AJ laa bëgg mu éeg léegi, duma xaar suba. Li ma doon rus duma ko rusati, li ma seet duma ko seet, xaaratuñ mu fay. Léegi-léegi àdduna bi xam li xew. And you don't imagine ne more than three Gambians ñëw neen fii wax ak man. Ñépp ma ne leen may leen ko time. Nattu Yàlla de, Yàlla dafay nattu nit. Lépp ci time xew bi la. Imagine nga sa moromi jeeg nga àbb ko or mu abal la.
Abal ma or ma takk sagal suma bopp, mu abal la sa moromi jeeg ni yow, nga dem pound ko, tayle ko, jël xaalis bi demee ko xew. Ba pare ma wax leen dara, su ma wax la nag, jali muus la. Non, xam naa ne xewam bi moo jiitu. Ma wax leen dara. Non, ki may wax Suuna la tudd, Suuna Maane, nekk Sweden. Xam ngeen xew yi, mayante yi, defalante yi day bëri, dina yéeg ba benn niveau boo xam ne dootoo ko àttan. Mbenge Njaay Sweden am xew lu rëy, àdduna yépp di ko wàcc. Ñu ndeyale ko, amut lum joxe. AJ, waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh Ahmad, man dama bëggoon a wax wax bu gàtt rek.
Ok.
Weejuuma la, waxuma ne yaa ngi fan te man duma la saaga. Waaye lu ma mean ne that is not the whole truth moo nekk ne story bi, te léegi story bi mu ngi nekk di conversation bi daal lay wax, mu ngi nekk di change to more details ñu ngi ñëw. Understand nga? Léegi bi wax bi nekkatut sa wax yow boo loo doon di wax si sa vidéo bi démba. Yaa ngi understand? Waaye man lu ma bëgg a wax rek moo nekk problème bi, man lu may wax from si vidéo bi démba la woon boo dugal ne Suuna Maane mu ngi ameel, foog naa jigéen bi Hadi la tudda, Hadi Lo. 12,000 or $17,000, I'm not sure exactly, mënuma fàttale ko, correct me if I'm wrong. So loolu noonu, loolu laa bëgg a wax, information boobu noonu nga am ne please Hadi na jóg mu éeg si sa live bi, mu correct information boobu, mu clarify xaalis boobu nu fa demee ak lan moo nekk di truth behind that story. Nit te moom story bu mu la wax nekkut full story, dafa am ay pax si digga bi. Te man loolu rek laa bëgg a clarify, looloo tax ma éeg. Waaye wax yoon léegi loo nekk di wax affaire yi xew bi ak yooyu yëpp, man loolu duma si dugga, duma clarify loolu dara. Nit te ñu xam digga bi, xam nañ digga bi. Yaa ngi understand? Waaye man lu ma bëgg a wax rek moo nekk na Hadi jóg clarify story bu mu la waxoon démba si sa live bi, affaire yi xaalis bi ak ñaata la amount bi ak naka la fa demee. Nga gis nit yu xamut, ñoom ñu xam.
Ok, léegi concerning video démb bi ak xaalis bi, if that's not the whole truth, what is the other side of the truth from you?
Man truth boobu duma la ko jox, nekku ne out of disrespect or anything.
No, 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 it's not about disrespectful. I'm just asking a simple question.
Yes. And you know, there's always the truth from one, three, there's always three sides about the truth.
Yes.
Yàlla, Suuna ak Hadi. Correct?
Yes, correct.
Yes. Léegi Hadi jóg na wax side. Nit yi ñëpp jóg déglu lu Hadi wax. I don't know, people believe it or they don't believe it. You understand? Nit yi nag luñ bëgga loolu la ñoo gëm. Waaye toogati na change story bi, te man xam naa, moom xam na, Yàlla xam na, ak Suuna xam na, mboolem ñoo xam ne xam nañ truth bi, they know the truth. But the thing that I'm not gonna do is sit here.
Baalal ma, baalal ma. Now I understand what you're talking about is about the audio démba, video démba bi. Léegi ci loolu laa la laaj. Yow danga ne that's not the whole truth, which I heard very clear.
Right.
Léegi li ma laaj ca man mooy, lan mooy the other side of the truth bu jugee ci yow? Because yaa ne loolu yëpp du dëgg, which means ne xam nga leneen lu dul loolu. Léegi lan mooy sa other version yow, pour ma understand?
Man lu tax ma éeg sa ni te man bëgguma éeg, man duma dee wax wax bu bari. Yaa ngi understand? Waaye lu mu tax ma éeg moo nekk ni yaa ngi wax boobu nga starté, te wax boobu nga dugal sa vidéo bi démba, te wax boobu la Hadi ekkati. Xaw ma ndax moo ñëw si yow, xaw ma ndax, I don't know the
No, Hadi suma sister la.
I understand.
Léegi man mbiri xaalis boobu noonu, maa ngi la xamal ne every transaction mun naa koo post léegi ni.
Yes.
Understand nga?
Waaw.
Lim ko jox ak li nga xam ne moom leen waxoon ne soo ma joxee li, lii la moo doon. So
Man léegi nag maa ngi laa wax ne Hadi jot na xaalisam, te gaay business leen defoon. It was a business arrangement between Suna and Hadi. And in the video, she was making it seem like it was never a business, ne moom Suna moo jël ñëw aaba ko xaalis. Correct? Ne moom bëggutoon a bokk ci business. And it was a business arrangement, and Suna did pay her back her money. And now she's coming and saying jox na ko amount bi wala joxu ko amount bi, waa lii moo des. Te loolu yëpp moom waxuloo ko, waxut ko moom démba si video bi.
Léegi mun naa laa laajte dara lu simple?
Go ahead.
Ndax am na benn evidence bu Suuna fayee xaalis bi?
There is people who Kadi lu mu wax ne nit moo jël xaalis bi yóbbul ko ko, digga la from Gambia, nit ñi ñoo jël xaalis yóbbu ko. Yaa ngi
Ñaata leen yóbbu woon?
Man duma toog fi wax amount bi. Hadi na jóg.
AJ nag, xoola, xoola, soo demee ba éeg amatul duma toog fii, dinaa toog fii. You have to make it clear or you don't make it clear.
Déedéet, man dama éeg rek Understand, man dama éeg pour wax ne na Hadi jóg ni te moom mu ngi toog somewhere. I don't know if she's on this live or not.
Non, moom mu ngi wax pour ma jël ko, man maa ko bañ a jël.
I understand. Waaye jël ko nga wax ko, please, na jóg mu clarify the truth.
Non, xaaral, xam nga lu tax duma ko jël?
Ok.
Xam nga lu tax duma ko jël? Man Cheikh Ahmed Cissé, xam naa ne maa ngi amee proof ne jox neen Suuna xaalis man.
Wante am Hadi joxut la proof ne delloo Suuna fay na ko.
Non, xaaral rek, xaaral rek. Man from Hadi's side, xam naa ne jox na Suuna xaalis, am naa proof si, am naa evidence si man, ci audio, ci call recorded, ci sign, ci snap, comme luñ yónnee ba pare ñu snap ko. Ba ci Ousmane Denis Ndiaye, maa ngi jàkkaarloog moom nii. Ok, léegi li ma bugga nag yow mooy any proof ak evidence boo bugga. Anna Sarr, doo ma bàyyi, dinaa def ndànk, may ma suma jàmm nag. Anna, may ma, dinaa la block de. Xam nga siwal naa la léegi. Léegi li ma bugga, I'm just being calm because dama bugga dëgg bi feeñ and you can give me that opportunity. Mooy dama bugga any audio, any record, any sign, any seede nga ne bés sangam de wala nangam, xaalis bii ekkati neen ko, jox neen ko Hadi Lo pour àdduna.
So Hadi Lo su ñëwee yow si yow léegi ne la, ok, Cheikh Ahmad ba, man dama mistake woon, amount bi lii la, Suuna fay na ma amount sangam, lii lii la ma jox, man maa mistake woon, will that be proof for you?
Hadi Lo su ko waxee, is that what you say? Nga ne Hadi Lo ñëw ba si man wax ma loolu?
Yeah.
Comme mu ñëw mu ne ma ne man maa juumoon, fay na ma lii, Hadi Lo wax ma loolu?
Yeah.
So Hadi Lo moo wax ne den ko amel, moo war a wax ne ameluñ ko.
Exactly. I'm asking you if she would come then now and tell you, man dama juumoon, Suuna lii la ma jox si amount, then dem dugalante woon li tama toog ma fi wax ne gaa dugalante woon de.
Non, Heaven, bul ma jëlal Hadi, bul ma jëlal justice, bu ko jël. Man maa decide ne buñ ko jël, suma décision yi bopp la, bu ma kenn égalal Hadi. Ok, li ma wax mooy, comme yow danga ne lii du dëgg, jox ñu lan mooy dëgg, ñun ñu noppale ko, match bi tas.
Déedéet, man ma ne digga bi lu ma maa ngi ma ne Hadi ak Suuna amalante jox mus na ñoo amalante xaalis, waaye digga nekkut digga ne Hadi toog fii ne Suuna amaan bu mu wax ne loolu la ko ameel, nekkut loolu. Te boo starté vidéo bi nga ne
Léegi nekkul loolu, d'accord, waaye léegi ñaata la?
Nekkut digga.
Léegi ñaata la?
Loolu la égal Hadi moom mu wax léegi, then that will be a proof for you.
No, I respect her so much.
Everyone else in this world who's sitting there thinking that she owes this woman 17 or 12,000. Man foofu laay waxee de. Xam nga ne understand nga nag suma olof bi xëy na nekk.
Non, su la nee sax nga wax ko ci English, loolu du problème, waaye dama laa xamal ne àdduna yëpp ñu ngi maa seetaan. Man su ma taalee suma live bi, ñëppay ñëw. Diw sàngam oo na Suuna tey, waxtaan neen ñoom. Suuna was requesting pour Hadi def audio wax ne nangam nga ma amel. Ok, di same diw sàngam boobu jox na Suuna nomba Hadi, Hadi call na ko, bàyyil na ko message. Man maa ngi amee voice message bi. Waaye dama ne comme que mag la, am na njaboot, ñu dem sutura mu fay xaalisi jàmbur.
Waaye su fekkee ne dafa war a dem ba ci lii du dëgg ak léeg du dëgg, man ñi ma seetaan xam ne I am promising you each and every proven evidence, dama wax di ko teg one after the other, by audio, by date, by amount. Te dinaa la mun a wax ne amul benn proof ak evidence bu ndaw si mun a am ne joxe woon naa Xadi xaalisam bi.
Yes.
Loolu amut. Loolu man maa la ko wax. Te su fekkee am na, andil ma ko. Su fekkee am na, andil ma ko. Li am mooy 150,000 dalasis bu mu ekkati jox ko yaay Xadi mu am seede. Out of the dollars lim doon fay. Te moom sa yaay mu ngi yónnee Xadi audio ne dafa mistake, loolu saraxi nag la woon bu war a dem Bisaaw. Am na ku yootal Xadi ne ko audio boobu tam man ko bi man li ma wax dafa leer, te li ma wax tey moom laay play ëllëg. Moom laay play next week, du ma waxantu. Li ma wax mooy moom sa yaay am na keneen ku wax Xadi ne yow da nga am boppa, nag bi sarax la woon pour yow. 150,000 dalasi boobu is true. Ñu ngi ko jox Awa Cissé. Awa Cissé moo jur Xadi Lo, waaye nekkut in dollars. Te Xadi Lo lim doon joxe yépp receipts la. Dafa am di maa ngi jàkkaarloo moom.
So Sorry, not Hadi Lo, mun na moo toog léegi mu binda wala mu wax sa live bi ne
Non, man maa bañ mu bind.
17,000 wala 12,000 la ko amee.
Non, xoolal, man maa bañ Xadi éeg.
Understand na.
Maa bañ mu éeg.
Man understand na.
Baalal ma daaneel fii. Non, non, dama bëgg nga xam ne Xadi su éegee fii dafa tuutil boppam. Li tax muy tuutil boppam, man dooma ameel xaalis, war maa fay, ma di la fayeku di neexle, nga dem block ma, change sa number, ma ñëw.
That's not true.
Non, waaw, baalal ma, su ma daanelee nga ne ma that's not true. Man nga ne ma dangaa dundee ma No, you okay, you good.
Baala ma, baala I'm sorry, I'm sorry.
Yow yaa ngi cool, man nante la. Dama ne man maa dut nangu Xadi éeg fii because dafa ñëw wax li moo wax, am proof nag evidence am. Yow soo ko wéedi, yaa ñoo andil lu leer nga ne hey, lu Xadi teg si taabul bi du dëgga, lii mooy dëgga. Waaye da nga ñëw déedéet, lii amut, moom na éegaat. Du ma waye di loo Xadi, du ma ko def.
Then I will give you the proof. Okay, then I will give you the proof.
Soo ma ko joxee ma teg ko. Su la neexee nga on sa caméra,
she is saying is not correct. That the amount she, I will give you the proof ne amount bu mu wax démb, 12,000 or 17,000, that loolu is
Ok, kañ nga ma koo jox pour nit yi xam? Léegi nga ma koo jox wala danga ma ko yónnee WhatsApp?
I will send it to you on WhatsApp.
Okay, do you have my number or do you want me to give you the number?
Hello?
Yes.
Oh, I don't have your number.
Thank you. I love that when you post and said you don't have my number. Dangaa def, ñu ngi la ko bindal nii. Dangaa number Sénégal la. Waaye sa yaay am na ko, déggante ne miss naa koolam démba. Tey call naa ko, mu ne mu ngi drive. Moom am na number bi. Soo ko laajee na la ko jox, nga send ma ko léegi balaa live bi di jeex.
Oh, no, I can't send it to you right now.
You cannot send it to me right now?
No, not right now.
Okay, why?
Because I don't have it right now on my phone.
AJ, respect ñu nag, 2,000 people, 200 ñoo laa seet.
Ba dinañ ma baalal, 2,000 people ak yow. No need for disrespect, but between me and you, I will send you the amount ne nekkut ne Suna Mane 17,000 or 12,000 la amel Hadi.
Okay.
Loolu moom dig maa la ko wax ne naa la ko send.
AJ, I can understand and I can feel your emotions. But you're making the things look worse because nga ñëw fii méguloo benn sense makes everybody know that Suna dafa amel kii xaalis. But as a human being, man duma nit ko bon. I can
Did you want to, Mama, please explain how am I and how am I making this worse?
No, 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 I can understand No, I can understand your emotions as human being, but darling, trust me, you're not making any sense.
How?
Everybody knows that. Ñi la seetaan yëpp xam ne ne méeguloo sense. But the emotions you're talking with, ni nga waxee, understand naa ne you bugguloo lii, neexut la. That's normal. But this is
We're not gonna do, no. The thing I'm saying is I'm just trying to explain to you. I'm not speaking out of emotions. Do I have emotion? Yes, because I'm a person.
And everyone have emotions. But I'm sitting here telling you right now that I would please like, nikte Hadi si yow la ñëw. So ma ñëw si yow léegi, nikte yaa ngi ekkati waxti wax bi, nikte yaa ngi bugg a clarify and rectify. So ma ne please mun nga wax Hadi mu ñëwaati si yow, nikte si yow la ñëwoon, mu explain ne amount bu mu waxoon correctut. That's all. That's all. Yow nga ne danga need evidence wala proof, and I say, okay, no problem, man dinaa la send proof bi. Man éeguma fi pour nit yi xam kan mooy kii, kan mooy kan, doomi Suuna la wala nekku doomi Suuna, wala make na sense, make good sense. Man dama bëgg a make sense to you. Understand nga? So man dinaa la send di information bu Hadi send Suuna pour won ko ne ok, amount bu ma foogoon ne loolu la, nekkut loolu. That's all.
Ok, léegi let me put it this way. Nekkut loolu, fine, waaye Suuna amel na ko, right?
Yeah. Gaay amalante neen. Yeah, I'm not
Gaay amalante neen, meaning ne Hadi daf ko amel, Suuna amel ko. Is that what you trying to say?
Meaning ne am na relationship boobu boo xamante ne dañoo
No, I'm not asking about relationship. I'm asking about danga ne amount bi du lii, which means ne Suuna amel na Hadi xaalis, correct?
Waaw.
Good. Léegi Suuna dina fay wala du fay?
I'm not, man nekkuma Suuna. That information you can get it from her.
Oh my God. Nekkuma Suuna, but you're talking on behalf of Suuna, baby.
Sorry. No, no, no. I'm not talking on behalf of her.
Okay, can I do you a favor, please? Ma wàccee la, please. Soo bëggee Thank you so much, darling.
Yes, of course, of course. Thank you.
Ñu understand ko, yaayam la. I can feel her pain, but to be honest, she's not making any sense. Wallahi, she's not. You know, yow mun ngaa wax ci on behalf of Suuna, ñu waxaat man duma Suuna. Lii amut, nangu nga ne Suuna amel na nangam, she's not making any sense. Waaye danga understand ne emotions moo ko jàppa, yaay dafa foor. Waaye waxal sa yaay mu fay. Waxal sa yaay mu fay. Gàcce bi dara jaru ko. Te wallahi tallahi, I am promising you, tooguma fii taal suma life wax lu ma xamut. And sa éeg bi nga éeg, it doesn't favor the situation. Dina gën a merloo Xadi ndax yaa ngi ko tiiñal, moo tax ma bañ mu éeg. Su ma bëggoon suma life bi éeg, buggalu nit ñi kaa, dama éegal Xadi mu ne la nga ne ko. Moo la gën a éloquent, moo nekk ci dëgga, moo la mag, moo la gën a mun a wax. Te emotions jàpp ko, moom dafa mer. Ku émotion jàpp ak ki mer su ñoo wax, ki am dëgga mer du baax. Moo tax ma bañ koo éegal, just to calm things. Bonuma. Sa yaay na fay. Xam nga ne maa bañ a éegal Xadi, mu ngi nii di binda. Su ma ko éegaloon nga nekk fi, doo make any sense. Dina la wa éeg ba wàcca, dafa gën a bon. Soo ma bàyyi Xadi mu sedda. Éeg ci live bi helput situation bi. Seen yaay na leen dimbale balaa audio yi di génn ak call record yeeg lifin yi Gambie yëpp di xam. Te li xew ci xew bi dama ko xam. Man duma dee wax lu ma xamut. Dama call Daba Sey, call Pendaw Gise, call X and Y ak U ak V, ñëpp laa call. Xam li ma wax toog. Because nekkul ne dama am internet, Xadi di suma sister rek mu jotee nit ma taal live, duma dee rotate noonu. Because lu ma waxal Suuna te du dëgg, Yàlla daf ma àtte. Xadi du ma fekk suma bàmmeel te mënut ma may lu ma amut. Yërmande boobu nekk ci man moo tax nga éeg ma def ak yow ndànk, laaj la. Ñi doon seetaan yëpp xam nañ ne méeguloo sense. Ñëpp xam nañ ne nekkuloo di wax dëgg. Te li nga try pour cover, the proofs are here. Moo tax ma bàyyi mu sedda. Li ngeen war a def as a family mooy waxtaan ak seen yaay, ngeen fay alali jàmbur mu jeex, ngeen jàll ci leneen. Waxuma lu ma xamut, waxuma lu ma téewut evidence bi. Te su ma demee ba di wax, challenge ma ba daaneel ma yombut, because ba problème bi am na 4 weer. May try sa yaay di ko jot, di ko try, di ko try, di ko try, di ko try, munuma koo jot, amuñ pexe. Xadi su ñëwutoon ci live bi du doon génna. Soo bul jéem a sax wane ne lii amut, lele am, lele am, lele am, loolu du dem. Loolu du dem. Bul doxee noonu. But I appreciate the fact that doom nga buy support yaayam, di ko jéem a jàppale, even when things are not right. I'm so proud of you. But next time, xamal how to help and naka ngay helpee.
Hello, Seex.
Waaw.
Seex bi laay, danga fa woon ne dama doon di mer su ma éegee. Duma doon di mer, waaye suñ dajee woon rek, billahi dina réccu lu tax mu éeg, te yëpp si dal laa koo defee, because kii du suma problème. Kii ndeyama ko sam teg pour mu éeg, mu fenal ko. It's so sad ne she would have the guts pour mu éeg fii nii si xaalis bu mu fekkeewut bi ma koo diil ak yaayam, fekkeewut bi ma koo diil ak papaam. As a matter of fact, yaayam bi mbir yi demee ba tànga mu bañ maa fay.
Hadi.
I try to reach out si doomam yi.
Hadi.
AJ mi, man bind naa ko WhatsApp, xaw ma Facebook.
Hadi Lo.
Yeah. Bilaay maa ngi kaam, duma sori, duma sori si wax bi, may ma rek.
Non, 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 waxuma bul sori sori, dama ne nga wax ndànk ndànk.
Waa, ndànk ndànk.
Yeah.
Déedéet, dama tiit rek si duul yu nekk di ñëw tey.
But just calm down.
Te Amat, xaalis bii nii dafa bari i seede. Amut si dëkk bi ku koolu Suuna pour wax ko mu fay ma suma xaalis. Suuna def ma ñaan, mu ne doomam yi buñ ko yéeg, bugut leen see boole. Bi ma ne ko sa doom yi mun nañoo teg ak yow nga fay ma suma xaalis. Laajal xale bii nii ndax during COVID, ndax xaw ma ndax yaayam ay fen, ndax lan, ndax yaayam waxut ma ne ma baalal ko because of doomam bu jigéen gi ak jëkkëram bi ñëpp a am COVID. Doom bu jigéen gi dafa dëgër boppa, mu ne ko bu mu dem liggéey, muy dem liggéey ji si nursing, xaw ma medical field, mu am COVID ba pare mu waala ko jëkkëri tubaabam bi. Ñoom ñaar yëpp ñu ngi tëdda feebar ba tuuti res ñu dee, ba moom xamul naka la moo def. Looloo tax mu ne ma may ko time boobu tamit bokk na si excuses, many excuses yu Suuna joxe. See Amat, waxal kii ne mu ne amount bi loolu ndeyam kayit la sign Gambia, because dama jëloon lawyer. Kayit la sign Gambia, jëkkëram witness ko pour wax ne moom moo ma amel amount bi. See Amat, audio si dama ko am te dina ñëw, dama nekk liggéey nii. They wanted to get nasty. See Amat, tey man wax naa Suuna bi ma dooree, because daf ma threaten suma life. Mu ne def maa liggéey, dinaa xam xaw ma moom mooy kan. Ma ne ko loolu soo ko waxee duul nga. Baala leen ma, baala leen ma, koola doon di duga. Bi ma la xamee ba tey yaa ngi jéem si man si mbiri xaalis gi. Suuna munaluloo ma dara because of dang ma amel te dang ma tooñ. Fee Amat, man namuma tus bay leb Suuna xaalis naa ne dañ dee lebalante. Allahu akbar. See Amat, yónnee naa Suuna xaalis si turi Ousmane Denis Ndiaye. Mu ne kooku dafa amoon problème liggéey kaayam. See Amat, yónnee naa, wax naa la Maroons def nañ seen paperwork yëpp pour seede ma ne Suuna xaalis bi ñoom ñoo ko ko jox. Michael mu ngi nii fii Miami, suma seede la. See Amat, I have no reason to come on live pour lie about this situation. Ñu ko fekkee ñu bari ñu ngi toog si live bi fii di déglu. Tey xam nga ñaata nit ñoo ma call, waa Diaspora Club mun nañoo witness lii. Te Suuna du man kenn rek la leb si Diaspora Club bi. She was just going around di leb nit ñi. Si man la dal because of man dama ko óolu woon muy maa call di ma jegeñal boppam, man awma interest call Suuna. Tey traité na ma benn nit ne moom am na suma audio boo xam ne su ko tegee àddina tukki, man maa ko ko wax di jooy suma problème. Suuna, loo am si man, maa ngi laa ñaan ngir jëmi Yàlla, soo ne sa yaay moo la jur, nga jur si yoon bu baax, taalal audio bi. Doo ko am. Suuna, yow bi nga jël xaalis boobu noonu si man, jamono boobu noonu sax xaalis yomboon na si man. Nit dina sëy ak millionnaire di leb Suuna xaalis si i butut yu ndaw. Does that even make sense? Ada, I am so disappointed in you. Ne yow di nga ñëw fii tey di fenal sa yaay with empty handed, no information. Suuna, xaalis bu ma jot a fay, See Amat, su ma neexee ma ne jotuma xaalis si moom, waaye man maa gore.
Maa amee proof yi, binda ko. Suuna amul benn proof pour wane ne jox na ma xaalis. Waaye gis nga dërëmi Suuna, xaalis bu bonam, man soxlu ma ko. Lu ma amee laa bugga mu fay ma. Su ma neexoon ma ne musut maa jox dara. She had no evidence because I guess ne dafa underestimate suma kindness for weakness, foog ne man duma denca evidence. Suuna, man dama jànga, you know, $17,000 bi Suuna, man maa ko wàññi ne 11,000. Waaye su buggee nasti, you really owe me $17,000 plus. Suuna, yow luy sa problème si fen? Loolu laa xamul. For the fact that ne yow di nga toog di waatee sa doom yi, man loolu moo ma gën a baafo. Suuna, dof di nga nit sooy wax wax bu dof, noppa yi koo dégga dinañ wér. Man suma loxo si kaw, koo xam ne man amel naa la xaalis, génnal nga wax, génnal nga wax, génnal nga wax. Suuna, wanel proof ne yow mus nga maa yónnee dërëm. Suuna, musuloo maa yónnee koota. Suuna, yow ku bon nga. The fact that ne di nga put your daughter up for this nonsense, nga yaaxa credibility bi di ko ekkati pour mu ñëw fenal la. Suuna, yow si sa boppa yaa ngi seetaan, égal ñu jàkkaarloo. Yow sa doom bi ñëw, ñaata la xaalis bi munut koo wax sax. Xanaa fen fii la dooree. Suuna, ding ma fay si nii mu neex la, ding ma fay muy la naxari. Yaa wax tey ne nga ne ma may la ba end of the month. Call nañ ma, wax nañ ma ne, ma ne ok, ba ma call kii, looloo tax tey proof yi génnuñ. Oh, then you gonna send your daughter to come up? How dare you? Suuna, you are ashamed. Yow yaa sa jëkkër Ousmane Denis Ndiaye, ku nekk di duulalante sa morom. See aman ñii dañoo toog di jël turns, di jël turns, ku nekk di point fingers at each other. Moo jëkkëram, yow yaa ma dugal loo si nii, yow yaa ma dugal loo si nii, sa fault la, yaa ma dugal loo si nii. Suma kanam ak suma kanam yaay ak sumay xarit ak sumay yena mbokka. Yow yaa ñàkk a jom, Suuna. Suuna, soo ma merooyee, I will go so far de bugguma oo innocent name tur yi samay mbokk ak say xarit ñu ma xamal si biir xaalis gi nii, ñu woy ñu egg si wax xaalis bi ñaata la. Te yow yaay toog fii di duul, di yónnee sa doom pour mu ñëw egg si naan ne Hadi, yow Ada nag soo smartoon na nga am tuuti intelligence si sa boppa bi, waruloo ñëw empty handed di egg si life bu tollu ni nii naan ne Hadi ñëw setal boppam. Hadi lu mu war a setal, setal na ko. Now it's up to you guys to come and bring your truth, because su ma neexoon li ngeen ma fay yëpp, munoon naa wax ne fayu leen ma ko, amu leen benn proof. Man dama laa tegal i dates ak i facts. You go as far as lying on my mom. Kooku nga xam ne mun na laa jënda, nga naa ne xëj na kooku nga jox xaalis gi, kooku ma joxoon. Te bi nga yóbboo xaalis bi si suma yaay, xaalis gi mu tuut. She call me right there. You are sitting there begging. Nga ne 65,000 bi nga mujjee yóbbu, mu ne la du ko laal. Nga call, mu call ma ne ndax di nga nangu ma téye ko. Suuna indiwul fuutu xaalis, lii la indi. Ngay jooy ne ma may la dinaa. That was the last payment you made. It was March 31st, 2023. Suuna, I have my facts together. So if you coming up here, nga yónni sa doom pour mu ñëw fen si, get your facts straight. Man li xew démba planu ma ko de. Wallahi Suuna, planu ma ko. See ama moo doon di wax yëfi waat. Xaaral ma naan lii ma. Moo doon di wax yëfi waat. Ñu dee waat nii, ñu bari duñ dee wax dëgga, te ñu ngee waatal seen sëriñ yi. Am ku waat bem ne barke Baay Ñas, ma si la suma xel dem si sa waat yi. Soo ma dee waatal nga ne ama barke baay ak baayam. Si laa binda message bi, ma yónni su See ama message jokking li, ma ne ko am na koo xam ne moom Suuna Maane la tudda.
Mu ma ameel xaalis, su ma doon di waatal, man ne ma gëmuma woon ne nit dina fenal sëriñam di waat, def dee waat barke baay ak baayam. See Amat laaj ma na mun na ko play, ma ne ko play ko, because I have nothing to hide. Ma play ko. Suuna, what benefit does it have pour man ma éeg, yow nga ne fay nga ma, man ma éeg di wane Suuna fayu ma? Yow sa nelaw doyut. Man su ma la mayutee, man dinaa toog fii di la fena. Suuna Mané, bi maa dem noonu Gambie, 17,000 nga ma waroon a fay. Loxo nen laa demee, because maa ngi naa ne suma xaalis ak maa xaar. Waa Diaspora Club, wax leen, waxuma leen ne soo leen a delloo si xaalis, man am naa dalasi foofu, mun naa leen a abal ngeen fayee ma ko fii dollars suñ dellu see. Ma dem, nga ne sa xew bi mu ngee door si. Hadi, baalal ma ba xew bi paase, suma xewi doom bi. Su ma demee léegi suma account gi ma laal ko, su ma ko laalee rek dinaa génnee moo xaalis pour xew bi, te bugguma laal xaalis si business bi. Ma nangul la ko. Xew bi paase, ma call la a week later, ma ne la xew bi paase na, Suuna, suma xaalis, nañ dem si banque bi. Nga ne ma gan yi yëpp demaguñ, gan yaa ngi fi des ba pare, may ma fi lii fan yi nii rek, gan yi dem ma ñu ànda. Ma demati, ma may la loolu noonu. Suuna, nga pare di ma daw, su ma la koolee du ma la am. Ngay maa tey rek, maa ngi nii di dem si banque bi. Final day bi nga ma wax ne yaa ngi dem si banque bi, all day may laa call, jëluma la. Dama call suma uncle, mu call Interpol, because dégg naa flight a ngee dem Scandinavia. Ñu check list names si yëpp, ñu send ma print out yi, ñu ne ma ku tudda Suuna Mané nekkul si list bi. Ma call sa benn cousin, kooku call la, yàggu rek nga call ma, nga ne xaalis bi nga doon di lijjanti all day. Suuna, nga ne seen kër gi nga jaay Bakaw, sa tur la nekka si kaw tali bi. Am I lying, Suuna? Nga ne yaa ngi ko doon di tabax taax pour i bitik. Nga ne ma si kanam tuuti banque bi, ma dem sa kër, ma dem sa kër bi, ma dem sa kër. Yow xamuloo, nga ne naa ñëw man kenn. Jojo Mbayang si moto bi di ma xaar, suma rakka bu jigéen mu ngi si moto bi di ma xaar. Ñu ne dañ maa toppa duga, ma ne ni jaru ko, bàyyi leen ma may ko sutura. Mu ne nit ñi buñ ko jël, ma dem. Bi ma eggee, maa ngi fekk benn jigéeni géwél mu ngi toog si saal gi. Nga génn si, nga pare, nga ne ma kaay ñu egg si kaw. Ñu egg si sa bedroom bi si kaw. Yaa ngi dëkka foofu noonu, Manjaay foofu noonu, si tali police, police Manjaay bi foofu noonu, si benn koñ. Kër gi sax ndekete moomuloo ko, nga ne sa kër la, ndekete saraxulee fa moom, dañ doon di rent. Ma egg si kër gi, nga teg ma si sa bedroom bi. Nga wër ma, sooy wax di jooy, sa jëkkër taxaw di ma ne. Nga ne sa jëkkër la dugal si lii, moo dem laalee xaalis si jàmbur. Suma 17,000 gi yëpp mbutoon na. Waaye xaalis bi ndogal la fi fekka. Nga jël suma xaalis gi fay pour suturaal sa jëkkër, nga fayal ko bor pour buñ tëj sa jëkkër. Suma xaalis bi nga use, waaye yaa ngi jaay sa kër gi, nga génnee i kayiti kër woon. May sexaat. Nga xoolante sa jëkkër bët. Nga dem enu ji sa jëkkër daw, nga ne ko, "Bee, jox ma butéeli sirop boobu, garabi kii bi ma jox la. Ma jox Hadi mu naan, mu ngee saxaat." Nga jox ma, ma téye butéel gi. Maa ngi toog de noppi, naanu ma. Nga ne ma naanal. Ma ree, ma ne la, dinaa ko yóbbuwaale. Maa ngi téye butéel gi. Sa jëkkër ne ma naan ko, naan ko, dina la dimbale. Ma bañ koo naan. Nga ne sa jëkkër ne Hadi tubaab la, xam naa du naan garab bum xamut. Ma saxatati rek, sa jëkkër gi ñëw rek kof butéel bi suma loxo, mu ne butéel gi du mun a dem, suma garabi doom la rek. Mu ibbi butéel gi rek, so def ni suma boppa bi rek, sol saafara, xaw ma garab bi si suma biir gémmiñ bi, xaw ma ndax saafara ndax lan. Jojo Mbay, éegal sil nga wax ma ndax lii bi ma génnee waxuma, ngay ma saaga naan ma, waxuma la ne bu fa naan, bu fa lii. Ma ne la, he pretty much opened my mouth and made me drink it. Ma ne la waaye Yàllaa leen gën. Bi nga génn Gambia, danga daw, Suuna. Suuna, man li ma bàyyi gannaaw si wax bi moo uppa li ma wax, te pareenguma, because next time duma wax suma sa own audios ngay déglu sa baat moo laa tontu. Ndax yow jox nga ma, ndax man amel nga ma, ndax ameluma la, ndax ñaata lañ, yow sa own audios moo laa tontu. Tey threaten nga ma nag.
Suuna, waaye threaten nga doom, threaten nga doom bu ndeyam bàyyiwut, threaten nga doom bu ndeyam bàyyiwut, threaten nga ku xol set xol. Te dama ne tey ba ëllëg sa threat dara la munut si man. Suuna, yow soo sa sëriñ yi su munoon tey du ma wax bay éeg live di wax. The fact remains ne yow musuloo gom ne man dinaa am fit pour éeg live di wax story bii nii. You didn't think I'm capable of this. Yow dooy rus. Man su ma la paree woon a def tapale triya, damaa taxaw ne fayuloo ma dara si xaalis bi, because yow amuloo benn proof. Tey ki la call bim la waxee ne nga mu ne la Hadi dafa am i proof te gis naa ko. Léegi yow naa gis sa proof. Ngay làkki daadaa naan ne suma téléphone bi dafa yaaxu woon, dama change. Suuna, change naa téléphone three times si diggante bi, but I still have your proofs. I'm so disappointed ne di nga yónni sa doom, sa doom bi na dem seeti ji Messenger am, ndax man musuma koo inbox Messenger. Yow danga ma doon di ñaan nga ne sa doom bu mu yëg case bi. Suma anti yëg na ko, suma maam bi gaañu barki démb sax, kookoo doon di ñaan, mu ne sa yëf def ko nee, mu ne bu ma naa la baalal ñu def nanka nanka. Suuna, I'm very disappointed. Yow li la waroon mooy ñaan ma. Gis nga man nit koo xam ne laa see amal. Billahi, ji nga Suuna su jëloon téléphone call ma ne man, you know what, maa la amee ni nanguloon naa ko fo loolu tax bot bi li nga for this long mu yàgga. Man dama am xoli yërmande, ji nga su waxee ba jooy rek, lu ma jàppoon dama ko dee bàyyi. But now I'm so disappointed. Maa yaa ngi yokka suma mer te melu bugguma woon a mer. Si fen bi nga éeg nii, nga yónni sa doom pour mu ñëw fenal ma fii nii, taxaw naa na Hadi éeg. See danga ma waroon a bàyyi bi kii toogee woon fii mu éeg, may ko question, di ko question. Nit ñaa ngi nii di ma message, di voicemail yi di jot, te ñooñu yëpp kooloon nañ sa yaay pour intervene si situation bi. Ku ko call su la waxee le ba wër la noo ma ne la balaa bés bi dinaa ko fay. Bés yi di ñëw di romba rek. Yow sa yaay di duulkat criminal international 419 na moo jëkkëram. May wax nga ne ah, Suuna wax na ma tey dara, mu ne doomam yi yëpp a ngi takku ak jëkkëram ak mbokkaam yi Gambia, Sénégal, ñëpp a ngi takku, dina ma sosal, dina ma defal live ba pare, dinañ suma bés buñ tasee man dinañ ma dóor luñ mun si man defal. Billahi walaay talaay, Ada, muy yow, muy sa mag bu góor bi, muy doomi Suuna yi yëpp ak mbokkaam yi yëpp, comme nu mu ko waxee, ku ma dóorul baalalu ma la axa. Buso Jaag call na ko, mu wax ak moom. Buso ngi nii si message gi. Yow, you are disappointment. Yow mérito sax ñu ooyee la Gambian. Suuna, yow doo nit ku baax. Yow ñi nga jooyloo dafa bari, te man ñu ma call si ku ma wax ku yëg suma case gi, suñ ma callee dañ dee yugu ñu ne ma calloon na ma man tamit. Yow sa yaay daf doon di go around si diaspora club bi yëpp di teg ñëpp deal. Ñeneen daf leen a wax ne maa ngi nii tokki, xaalis bu bari lañ deposit suma account, ñu freeze suma account because of xaalis bi nu mu bari. Maa ngi càng tooki, dimbale leen ma ngeen yónnee ma xaalis nangam nii, su ma eggee Sweden rek fay leen. Line gi yëpp, façon tactique bu nekk, line bu nekk san yaay use na ko. Yow sa histoire yi ndey nga bugg a dégga teddu ba nga am fi ne da nga egg si tey di nga dégga ba doyal. Yéen tegalu leen seen ndey ngeen wax ko digga, nga wax ko ne fayal nit ki xaalisam, taraanga la seexoo ak yow, ngay egg fi di ko fenal. Ndey ja doom ja bettuma. Yow soo amee di guts to egg pour egg fii nii nga ne sa ndey nga fenal,